Ko gorñi ma Hawa Juufe jambaar se ñe yara.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
O korno mo Joob laga donge.
Waaye man la yaay Ibo, loolu la moo ma tax a teew. Waa kontaan lool, teew nañ daal di ñaan rek ndam rek, di ko ñaanal rek Yàlla may ko ndam. Loolu daal moo ñu andi teew rek waa ci combat bi. Yàlla baax na, di ko ñaanal rek li mu bëgg Yàlla defal ko.
Loolu mën nañ la ko wax loolu.
Baax na.
Sel da ngay jëli de, wax la jëli ko jël dem la fekk yoon yaay borom.
Waaw baax, gis nga ne billahi.
Mame Bara. Ah waaw waaw, Ibou ngi noonu. Waaw, mais li ma bëgg kenn rocc ñu rocc par kenn kenn ñu nuyoo fi ngeen ko teg foofu la ate doxal leen ba ci kanam.
Waaw, Ibo suñu rakk la, suñu jarwaat la, suñu doom la. Ñu ànd ak moom mu judd màggi suñu kanam, bëre mbapat ba ñu ak moom ba arène, muy def palmarès bu naaj si arène bi. Muy waajal nag le 6 incha Allah digganteem ak Tapha Leer 2.
État yow bi nga gisee sa mbër?
Waaw, macha Allah, pare na, pare na, waaj na comme ni mu war a waajee, ànd naag ay mbokkam, liggéey na liggéey bu mucc aj. Suñu xel dal na ci moom bu baax a baax incha Allah. Waaw, jërëjëf.
Xaaral ma ñu doxantu tuuti, dañ fee gis ay xaaral ma jiitu ci xaaral ma nuyu naa la.
Fay naa la, fay naa la Marème.
Nga xam ne wala sa teewaay tey ci bisu Ibo.
Waaw, Ibo rek moo ko waral quoi. Moom affaire bi moom bu la joxee cër rek, lu xew la da ngay ñëw teewal ko quoi. Noonu la demee. Waaye di ko ñaanal Yàlla.
Gisee mbër bi sa xel dal na wala?
Non, suñu xel dal na bu baax a baax ci moom. Wax dëgg Yàlla, liggéey na quoi, liggéey na li mu war a liggéey, Yàlla rek moo ci des.
Léegi lan ngeen di wax Tapha Leer?
Tapha Leer ne ko mu xaar rek, boobu daa soxla de. Te Kër Mbaye Fall moo ko yónni, da ko yaaxamti, waaw, da koy jël si incha Allah. Waaw.
Après nañ ci
Parce que am benn problème.
Waaw, mais war na sama journaliste bu bees bi.
Simon.
Waaw, fay naa leen.
Nga xam ne wala sa
Yow, lu ko waral mooy man drapeau Kër Mbaye Fall laay porté. Man doomu Kër Mbaye Fall laa. Képp ku xëy xewle Kër Mbaye Fall dama ci taxaw taxawaayu frère, ndax Ibo suñu frère la, suñu lépp la, ku am yitte la encore, respecté waa Kër Mbaye Fall. Kon kooku bu amee bis dañ ci taxaw def ci luñ mën.
Instant ni nga gisee sa mbër, sa xel dal na wala?
Non, lu xeere laa gis instant, lu xeere lu woo koŋ saa bi xoolal.
Lay wax adversaire?
Adversaire ah, xanaa nañ ñëw rek mu def fair mu ñëw ñu defal ko bagage mu ñibbi, garaawul, on est ensemble. Waaw, Dal na waaw.
Xel dal. Sëñ bi lay xool.
Waaw.
Xool
Non, confiance rek am dëkk bi wax dëgg Yàlla. Ndax gis na ne entraînement bi doy na, physique bi doy na, lépp doy na, moral bi doy na. Kon dañ ñaan Yàlla may ñu àgg ci bés ba jàmm, ñu am victoire ci kaw.
Are Babo gorji maxa jufe jambar se yara.
Dañoo ñëw gis la ci open press bi, waral sa teewaay? Soo tey jii soo amoon benn loo xam da nga koy conseillé Ibo sa doom tey, lan nga ah? Soo amoon benn looy conseillé Ibo sa doom, lan nga koy wax?
Waaw, Ibo dafa yaru rek baax, bu xewlee ñëppay jóg, mag ñeeg ñëppay jóg, góor ak jigéen ñëppay jóg. Ibo dafa baax, xale bu yaru la. Kenn seen encourage bi ñoom ñëpp a baax. Moo tax waaw duñ def lu bon, duñ ko wax, dañoo baax, moo tax bu xewlee mag ñëpp jóg.
Macha Allah. Instant ni nga gisee sa doom, gis nga ne am nga confiance wala?
Ah.
Instant am nga confiance?
Ah, macha Allah, macha Allah, ragaluma dara. Toll nii ragaluma dara. Loolu ma may fit, moo tax ma yow taxaw di ko xoolaat bu baax.
Merci beaucoup. Tey nag ñu ñëwoon fi nga xam ne mooy open press Ibo. Tey nag gis nañ fi yeneen mbër. Tey jii ñu leen di sant di leen gërëm. Mu ngi noonu ba beneen yoon ak beneen open press ak beneen mbër.
Suñu lépp la, ku am yitte la encore, respecté waa Kër Mbaye Fall. Kon kooku bu amee bis dañ ci taxaw.
Ba tey ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Kër Mbaye Fall. Bu ne Kër Mbaye Fall ne maanaam dëkku làmb, bu ne Kër Mbaye Fall ñëpp xel yëpp day dem si Ibo di xale boo xamante ni macha Allah gëm làmb te mën a bëre te yaru. Xam nga tey nag ñu ba tey ñëw fii nii fi nga xamante ni parce que mooy koñam. Ñu la ñuy laaj nag nga ne carrément yéen lan ngeen waajee seen mbër bi, te combat bi defe naa lu si des 4 jours kese la. Léegi ñu laaj yéen kan lan ngeen téye seen mbër?
Suñu mbër de moom wóolu nañ ko, moom wóolu nañ ko bu baax, jàmbaar la te góor Yàlla la te Baay Faal la te mën na bëre lool, wóolu nañ ko. Bis bi daal la ñuy xaar.
Am na solo, bis bi daal ngeen di xaar. Léegi ma gis ni Ibo dafa génn lu bees tàq muy maanaam Borom goon.
borom goon bi.
Léegi lan ngeen nar ak goon gi ak Tapha Leer?
Yii Tapha Leer dañ ko goon ba goon seen waa kër, dañ koy goon ba goon fa dara nekkul. Barki Serigne Touba, gars yi pare nañ de, xanaa gisoo Baay Faal yow?
Non, seen naa gars yi, gis naa ñëpp, mais est-ce que xam ngeen carrément ki ngeen di bëre Tapha Leer ak lan la capable?
Ñun faale wuñ Tapha Leer, ñun dunduñu Tapha Leer, ñun ku dul Tapha Leer sax ñun lijjanti wuñ ko. Déggoo ma de, ñun borom goon bi rek la ñuy topp, dañuy ratatati rek di dem, amul arrêt, xalaat ñàkk la de, doo xool.
Ngeen waajale seen mbër ba xam pare ngeen wala pare wu leen?
Combat bi moom waajale nañ ko fépp, ñun Ibo rek la ñuy topp, bëgguñu kenn ku dul Ibo. Loo wax te waxuñu Ibo, waxuñu dara. Instant yi waajal nañ ko, pare nañ fépp, fépp fu ñu fekk rek pare nañ foofu. Ibo rek la ñuy topp, Ibo ca kaw sa kanam, loolu lañ koy ñaanal mu daan ñibbi si jàmm, xale yi bañ a def dara, ñun loolu lañ bëgg, dem ñëwaat, bëgguñu dara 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 lu mbër daan ñëwaat, loolu lañ bëgg.
Waaw, amiin, am na solo lu dul
Sama waa ji. Waa ndax Ibo mooy borom Kër Mbay Fall. Ibo mooy waaju baax ji. Ibo mooy mbër mu wóor mi. Ibo lañ bëgg te Ibo la ñuy topp. Ñun ak Ibo jusqu'à la mort. Ñun Ibo mooy suñu Modou Lo, mooy suñu Balla Gaye, comme na ma ko daan waxee rek. Tapha Leer du dara ci ñun. Tapha Leer dañ koy dóor ay gon ba mu daw génn làmb ji. Stade day yéeg. Xale yi dañuy yëngal ci kaw, Ibo wàcce ko ci suuf. Gësam ko daan ko. Ndax Ibo dañ koo jox gon, jox ko ay bal. Dañoo bëgg mu tiire lu neex. Comme nam ko daan defee, bëre daan ñibbi si Kër Mbay Fall, ñu daal di ciblé Sénégal jëm kanam.
Borom goon bi ñëw na ki jegit.
Li ci topp nag mooy ñoo ngi sant Ibo, di gërëm Ibo, di sant Ibo, di gërëm Ibo. Ibo borom jom la, Ibo borom fulla la, Ibo borom fayda la, Ibo ku bëgg Kër Mbay Fall la. Rawatina waa Tool Jaas nag. Parce que tey lii mu am nii tey mënoon na ko yóbbu dëkku yaayam, wala mu yóbbu ko dëkku papaam, wala mu dem luye ji feneen di ko def, waaye da koo indi jagleel ko waa Kër Mbay Fall. Ibo di nga xam ne waa Kër Mbay Fall li nga leen ji, bis buñ ko saxalee di nga naatle bu soobee suñu bon, te dañ laa dénk sëñ Fallou nag, te liñ la dénk sëñ Fallou dañoo bëgg mu sax. Ibo yow lu baax ngay am, Ibo lu baax ngay am, Ibo da ngay daan ndam ñëw fii ñu feete victoire bu neex. Neel Tapha Leer ñun ñoo koy leeral ñun. Waaw, Tapha Leer ñun ñoo koy leeral, ñun waa Kër Mbay Fall ñoo koy leeral, dafa leer.
Même pas sax man nii laa mel. Wallaahi man maanaam bis daal bis nu mu ñëwee rek noonu laa koy jàppee. Bis maanaam rëy, bis mënul rëy ci man. Waaw, ndax xam nga rek lii dama cee kii nu mu dee sax, dama cee yaa ma gën a xam, dañ ma cee nambatal, dañ ma cee nambatal muy làmb. Du ma am pression, du ma pressionné wu ci làmb. Amaana sax moo waral gars yi naan day spectacle wala day non non. Waaw, confiance toujours. Waaw.
Tapha Leer bu duggee si biir kam si biir li nga xamante ne moom moo di géew bi, jàkkaarloo Ibo, lan nga yëg si bis
Bu bis baa Tapha Leer dara du leer ci moom, léppay lëndëm ci moom.
Ah.
Waaw.
Bari nga wax.
Waaw, lu mu laaj rek, dama dégg benn wax mu ne moom dëmm la.
Ah.
De loolu mu ne moom dëmm la.
Waaw.
Man lekkkatu dëmm laa.
Bari ngay wax.
Barki alxuraan.
Lekkkatu dëmm.
Moom dañ ne dëmm la.
Waaw.
Man lekkatu dëmm la.
Mais dama dégg si xale yi ñaan Ibo mooy borom goon bi. Sa goon bi am na ay bal.
Lu garaaw la wax, bali du jeex.
Ah.
Barki Seydina Mohamed.
Mais est-ce que dégg goonu camo camo yooyu rek?
Déggoo loolu, dina mën dëmm jarta wax ma bu mu jëm. Waaw.
Te yow jàpp nga ne ndam li fii lay ñëw Kër Mbaye
Déggoo li ma la wax, dama ci tagaat leneen mu ne Kër Mbaye Fall am na ay gën, am na ay kuur. Dañuy dëbb rek muy mokk.
Mais est-ce que jàpp nga ne ngeen am loxo yoo leen koy dëbb si bis ba?
Mais di woowaat ñëpp, di woowaat ñëpp, gars yi nañ ñëw jàpp ci làmb ji bu baax. Di woo sama famille maam.
Oui.
Waaw, sama famille maam. Xam na ren fa laa tabaskee. Sama famille maam yëpp maa leen di woo ñu ñëw jàpp ci làmb yi. Ñooñu amaana bu ñëwee rek xel dal.
Bu ñëwee xel.
Waaw, famille mère Emma Sarr.
Oui.
Famille, xam nga, famille maam Mariane Sarr. Di woo sama tante ñoom tata Ana Sarr. Yaa ngi dégg, ñoom tata Nguura. Ñoom tata Ndey Kodou. Yaa ngi dégg, ñoom tata Ami Faye, tata Mam Kumba. Sama tante yëpp, sama rakku yaay yëpp maa ngi leen di woo. Di woo sama nijaay tonton Ousmane Sarr, tonton Pape Faye, tonton Zil. Yaa ngi dégg, tonton Afous, tonton, waaw, tonton Zil, tonton Ibu.
Maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma daal kenn ci famille ma, sama famille maam yi, maa ngi woo ñëpp daal ñëw jàpp si làmb ji. Ak sama dof bi nga ci magu Bilal ak Njool, xam nga gaay yi, xam nga sama papa ji Njool. Waaw, ama fayam boobu ba léegi bàyyi mooy loolu. Am di borom gétt gi, ah. Di woo jàmba, maanaam di santaat gaay yëpp. Waaw, maanaam mbégte bi daal.
Mais Mais dafa am luñ gis.
dañ koy wéyal ba le 6 juillet, incha Allah.
Ibo, tey, Ibo tey.
Voilà.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu sant Yàlla ne alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla na ngeen fi yàgg. Bu ngeen fi yàgg, Yàlla na ngeen wér. Bu ngeen wéree, Yàlla na ngeen wérle. Yàlla na ngeen kawe na asamaan. Yàlla na ngeen yaatoo na suuf. Yàlla na ngeen tooy na géej. Yàlla na ngeen leer na guddi Laylatul Qadr.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla bu leen naagu. Yàlla bu leen daagu. Yàlla bu leen tarxiisu. Yàlla bu leen juubu. Loolu leen góorgóorlu. Kii sama xol la man. Billahi, ku bëgg rek bëgg naa la.
Loolu dëgg gu wér péng la, Baye Madior, yaa ngi koy jëfee.
Barke Sëñ Babacar Sy. Kii du man, du moom, Yàlla la. Yàlla nu boole. Ibu, góorgóorlu. Dëkk bi lay loolu mën a defal ba ñu am, ba ñu kontaan, mooy nga am ndam, te Yàlla na Yàlla may ndam. Góor, jigéen, mag, ndaw, julit muy chrétien, ñëpp topp sa gannaaw. Dooleel góorgóorlu. Ma ne, na nga góorgóorlu, na nga dolli góorgóorlu bu baax. Gëm sa bopp. Gëmal sa bopp bu baax. Ba Ablaye dana ñëw, Ibu.
Waaw, dina ñëw, waaw.
Waaw, góore waay.
Waaw.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Góorgóorlu leen, ànd leen ku baax, bàyyi leen ku bon. Dëkk bi ku bon fanaanu fi xaw, billahi, am na fi 50 at. Max xaaxaam si ndaxa doon sama wéttal. Waaye billahi xaw ma fa ku bon. Ma ne.
Baye Madior Mbaye waxati rek, kii mooy dëkk bi.
Ma ne, ma ne. Booy dem Gànnaar te bañ réer, àndal ak naar. Waaw, boo bañee réer.
Da ngay ànd ak naar.
Papa, mën nañ la laaj tuuti, lan moo la booleeg Ibo?
Ibu, bëgg ko rek.
Kii moo nu yar, sunu Sunu maam la.
Bëgg ko rek. Man dama ko bëgg man. Mbëggeel.
Dëgg la.
Dama ko bëgg moom, dama xar sama xol sandi si biir.
Ay waay.
Ah. Barke Sëñ Babacar.
Soo demee Baye Madior, yow ñaanal ñu rek.
Ah.
Ma ne ñaanal ñu rek.
Barke Sëñ Babacar Sy.
Waaw, ñaanal ñu rek.
Dama ko bëgg moom, moom mii dama ko bëgg.
Jërëjëf. Waaw. Gaawaan, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Amiin, amiin, Baye Madior.
Tàllal leen loxo ñu def ñaan. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmani rahim. Maliki yawmi dini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqim, sirata lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Inna anzalnahu fi laylatil qadri, ma laylatul qadri, laylatul qadri khayrun min shahri. Tanazzalul malaikatu fiha. Qul huwallahu ahadun, Allahu samad, lam yalid. Qul huwallahu ahadun, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi, haqqa qadrihi. Inna Allaha wa malaikatahu nabi. Ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla may yéen ñii, yéen ñii ku si dajeeg man ne leen xarit yi baa nga ne kii sama doom la, sama sët la, sama xarit la, waaye sa moroom laa ko def, moroom laa leen def kat. Billaay moroom laa leen def, ndax ëllëg ma génnee àddina ku tolloog man at du jàpp sama jaat yéen si téye. Kon tey ma jubóog yéen léegi seen teel du dëgg.
Baye Madior, yàlla na fi Yàlla bàyyi nga gën a yàgg, gën a wér. Waaw, kontaan naa trop.
Maa ngi si 80 at ak
Kontaan naa trop.
Waaye xaw ma ku bon ku baax laa xam, ku xam ku bon na ma ko nëbb. Kër gi, kër gi, kër gi, kër gi, borom kër gi Jamil la tudd, sëñ Moustapha Sy.
Juróom-ñett, 80 ans.
85.
85. Waaw, ak juróom ah.
Waaw, 85 mat na sax 86, waaye 85 la.
Baye Madior, yàlla nga dund 111 ans.
Amin, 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 te ñu fekk ko. Waaye ma ne góorgóorlu ma bu baax. Ndax dégg naa kat waa ji ngay bëri ko mën bëri la, waaye nag nga gëm yow sa bopp.
Waaw, amul problème Baye Madior, dinaa ko jàngal incha Allah bis ba. Bis ba maa doon matière. Waaw, noonu la demee yow.
Waaw, léegi balaa ñuy tëj, dinañ leen laaj tuuti Ibo, sa diggante ak waa Kër Mbaye Fall. Lii rek firnde la ci ne dañuy gis mag ñu bëri ak xale yu bëri dañ lay ndamoo, lu waral loolu?
Sama diggante ak waa Kër Mbaye Fall, Alaaji Maawa Dukure mu sell mi taxaw nii dina ci xam, maanaam xam na ci lu bari, ndax ñoom ñoo ma yar fii ci dëkk bi. Ñoom ñoo ma yar fii ci dëkk bi. Barki Maam Serap Fall, du ma ci wax nit, du ma ci def nit.
Waaw.
Amaana gars yi ñoo baax seen baaxu boobu rek, man defaluma leen dara. Waaw, amaana xama rek ñoom ñoo baax seen baaxu boobu, jël seen xol dugal ma ci. Waaw, mais di santaat tamit sama waa écurie.
Waaw.
Di santaat sama waa écurie, di sant suñuy maanaam samay coach. Si yaa ngi dégg ay Pape Kane, ay Tons, sama mag moo coor. Xam nga, di santaat gars, di sant mbër yi. Di santaat mbër yi, maanaam suñu mbëru écurie yi nga xam ne ñoo ma doon jàppale ci préparation bi. Yaa ngi dégg ay Saman Sita, sama dof bi Abdou. Waaw, moom xam nga rek Yàlla dogal mu tudd, maanaam mu bëggal ma boppam, tuddee ma boppam. Ak sama tooma, sama turandoo ah. Waaw, sama turandoo bébé Ibo ak Ibo bu ndaw. Yaa ngi dégg ay Abdou. Boobu ba léegi xam nga rek laa mujj chaque instant daanaka sax ñoom ñoo ma ko gën a bëgg. Barki maam Serap Fall, dini may ñu ma dara, ay laay birisuli 1 ak 2 aw ma seen fay. Taxaw nañ ma ci làmb ji bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg ay dim xaa moom it xam rek doon na ma, waaw, doon na ma sonal ci làmb ji lool. Barki maam Serap Fall ndaamali. Di santaat gaa yëpp daal, ay foobu Ibo, xam nga, ay ceer, ay Fall. Su ma limee damay juum nag.
Waaw.
Su ma limee damay juum, mais gaa yëpp sant naa leen, gaa yëpp ama seen fay. Jàmbaar yëpp ba dimanche incha Allah.
Lan nga leen wax jour ba nan lay war a ñëwee?
Seen ndéwénal dama leen koy indil. Seen ndéwénal dama koo leboon, bor la woon. Te man damaa ragal bor. Léegi si tam xarit bi laa leen koy jox.
Booy ne nekkee taaye
Waaw, incha Allah. Waaw, di leen sant nag, di leen sant yéen journalistes yi, ama seen fay. Xam nga rek man ak yéen amaana sax, waaw, du maanaam ay sant ak ngërëm ak maanaam aajoowu ko, mais man ak yéen maanaam ñoo ànd ci lépp. Waaw, rawatina Maawo. Waaw, Maawo man aw ma fayam. Barki maam Cheikh Fall. Billaay ci set yi dàq yi, maanaam yi dàq ci combat bi moo ko foto.
Ndeysaan.
Waaw, Alaaji Maawo Dukure. Barki maam Cheikh Fall, yàlla na Yàlla jàmmal leen bàyyi. Barki maam Cheikh Fall, Yàlla mi am fay, yàlla na leen Yàlla suñu borom fay. Yàlla na leen Yàlla taxaw. Ba dimanche ci heure bi incha Allah.
Kon.